Nag 41 la ñu woon. Nee nañ nag ci seen biir am nañu bañ, Mimi Touré ca la bokk, Amsatou Sow Sidibé ak Hadjibou Soumaré. Ki nga xam ne nag mooy Bougane Gueye Dany, ca suba dugg na ca émission bi doon am ca Sen TV, wax fa ay kàddu daal yuy wane ne Bougane ak ca yoon wa ngir dem. Ñu déglu dellu si waat.
Mooy bu bëggoon a lijjanti problème bi, dana ko def avant Conseil constitutionnel di génne liste bi.
D'accord.
Waaw, léegi bàyyi na ba Conseil constitutionnel génne listam ba pare. Au lieu mu tontu ñu, mu ne moom nañu ñëw ci invitation bu mu def.
Wuy si ko. Ndax di ngeen dem?
Man personnellement, man su ma doon décider, dama naan du ma ko wuy ji.
Waaw, su ma doon.
Parce que jàpp naa ne lu mu lijjanti wutoon avant décision Conseil constitutionnel, mënu koo lijjanti après décision Conseil constitutionnel.
Kon ndax mën nañ leen fa séntu, da ngeen dina mën nañ leen fa xaar ci wuyu ji Macky Sall?
Non, ma ne du man may décider. Boo nekkee ci biir mbooloo, même boo d'accord, da ngay respecter décision mbooloo.
Assane, ko déglu nga Bougane. Ndaw si laaj na ko lan ndax pare nga pour dem, mu ne ko moomuma sama bopp, dafa am ñoo xam ne ñoo ma yilif te bokk naa ci biir ñi bindoon lettre yi.
Waaw, si biir élément bi dégg nga ko mu ne man personnellement dem ma.
Waaw.
Du ma ko wuy ji, man personnellement du ma ko wuy ji.
Waaw.
Te si biit dégg nga ko mu ne dem ma, ñi ma ànd ak man demuñu.
Ah, loolu la wax.
Biir, waaw, wax na ko si élément bi fii nii bii jàll nii.
Ok.
Et puis dem bi dafa war a am par force. Nga son bu politiciens yi buñ ñu fontoo.
Waaw.
Ndax président Macky Sall dafa ñëw ñu tëral programme. Ñu teg.
Waaw.
Fichier bi teg ay programme ni leen képp ku bëgg a bokk ñëwal nga jël si. Ñu dem ñu jox leen. Ñun leen képp ku bëgg a bokk dama nga wuti parrainage, ñoom ñu dem wuti parrainage. Ñun leen indi leen parrainage bi sàngam, ñoom ñu indi, ñu saytu ko. Daan leen yéen ñi de baaxlewu leen, bu fekkee bëgg ngeen a dem, dem leen defaraat, ñoom ñu dem defarawaat. Ba lépp am. Biñ demee ba nga xamante ni loolu lépp daje na si parrainage bi, après ñoom ñu kale leen. Bi ñu leen kalee ñu ni ñoom duñ ko nangu, dañuy def recours. Si la Bougane mii waxoon du def recours ak ñeneen ak ñeneen. Biñ defee ay recours, ñoom si lañ bind jénn kaas. Njiit li Mimi Touré mën naa ko wax. Si lañ génn kaas daan ni dañuy bokk ci élection yi te dinañ ca dem, dinañ dem xuma fan boole, dem nañ Poroxaan boole, bind nañ ab leetar président Macky Sall ni ko dañoo bëgg ñu waxtaane lii. Mais président Macky Sall ubbi na leetar bi, xool na ko. Ni leen ñëw leen ñu waxtaane ko. Léegi boo wëlbati ko waatee wax dem ma yow ban saaru nit nga ak lan nga bëgg.
Waaw.
Ah, yow yaa bind leetar président Macky Sall ni ko dañoo bëgg a waxtaane fichier bi. Président Macky Sall ubbi leetar bi xool ko ni ñëw leen ñu waxtaane ko. Léegi boo bëggee taxaw daan ni man dem ma yow ban saaru nit nga. Et puis respectante amut ci seen ànd bii ñu ànd. Ndax bu fekkoon ni ku demee ni Mimi Touré tey respectante leen, ñu doon ak kuréel, ñoom ñu doon fukki nit ak nangam, ñu waxtaan ba d'accord ci ay point, bind seen leetar, signé ko, dem jébbali ji ko. Bu fekkee am na lu ca génn bala ñu saa jël benn dogal, war nañoo mën a defaat conférence de presse ñoom seen biir waxtaanaat. Bu ñu defaatee conférence de presse waxtaan ba pare, ku mu neex ma ne man de bokkuma wala man de dem ma. Mais affaire bi président Macky Sall ni wax ñëw leen takk rek, moom mu génn bind téwéen ni man dem ma, wër sa demee noonu. Ay nit boo leen ànd ak ñoom da nga leen di respecté, respecté leen comme na nga dajalee woon nit ñi ci saal teg ni signé leen, ñoom ñëpp ñu signé, nga ub ko yët ko président Macky Sall. Bu fekkee président Macky Sall tontu na leen, di nga war a dajalewaat ñëpp ci ab saal ni leen président Macky Sall lii la tontu, kuy dem ni damay dem, ku demut ni demut. Waaye munoo bind ab lettre président Macky Sall ni ko damaa bëgg ñu waxtaane lii, président Macky Sall ñëw leen ñu waxtaane ko, nga gaaw bind ni man dem ma. Kon yow lan lañ jàppe nit ñi? Ah, Mimi Touré dafa war a dem far force ndax moo jiite mbir mi, moom ñoo bind lettre bi signé ko ni ko nañoo bëgg ñu waxtaane lii. Président Macky Sall ubbi ko xool ko ni ko waa ñëw leen ñu waxtaane ko, nañ dem jàkkaarloog moom. Buñ demee bu fekkee am nañ dëgg gu nekk ci ñoom ñu wax ko ko, am dañoo ñimiwut a jàkkaarloog président Macky Sall. C'est que ñu si ëpp dañuy toog fenn di wax te ñimiwuñoo jàkkaarloog moom. Nañ dem jàkkaarloog moom ni ko élection yi dàquñu ko, day am, ni ko ñii nga génn ci fichier bi nangam, ñii nga jàpp, leeral ko mbir mi li am, mu tontu leen ñu xam. Mais yow yaa ne ko damaa bëgg ñu waxtaane ko, mu ñëw leen waxtaan ko, nga ne ko demuñu. Loolu ay caaxaan la laa wax, te ku si demul nana xam ne man ak moom ñoo koy lijjanti si réew mi. Mbooleem ku sab signature nekk foofa sa président Macky Sall, far force da ngay dem wuy ji président Macky Sall. Loolu laa ci amoon lu may wax, joxe hélas.
Voilà, léegi xam nga alaaji am na ci loo xam ne faute la ci émission bi, parce que man su ma sapotee li Bougane wax te ñëwut ci élément bi, ah, il fallait que nga wax ko. Voilà, parce que nga baal ma rek ah, parce que top day yëlëb rek. Wala alaaj demal, dinaa ko xool, demal demal.
Mais c'est que boo ñëwaatee da ngay yàq kii bi, soit da ngay bàyyi ñu dem. Man déglu naa ko.
Yow déglu nga ko? Non, mais xam nga yow li nga déglu bokkul ak li Sénégal yi.
Waa léegi yow boo ko xamee da nga koy wax rek.
Ah.
Da ngay wax.
Non, xam nga kii bi ñëwee dañ ni Bougane waxul loolu.
Non, Bougane loolu la wax.
Ah, xam nga moom nee na waxul.
Moom li mu wax ni moom moo juum. Moom Déedéet, Bougane.
Waaw, xam nga Bougane moom dañu Bougane nee na demut. Bougane, waaw, non, moom laa la léegi nag xam nga soo.
Dane bu doon moom kese la.
Waaw, dama
Mais du moom kese moo tax dafa bokk ci kuréel, loolu la wax.
Waaw, léegi kuréel gi dañuy waxtaan ba pare.
Dafa bokk ci ñi dem, dafa ànd ci kuréel gi. Léegi moom ki demut lay kaas. Waaw, loolu dinañ ko jubal ci son bu il faut nga kii noonu. Arrêté loolu.
D'accord. Non, topp la rek te pourtant.
Waaw, mais garaawul, du kax na ba am.
Voilà, mi noonu quoi. Mais buñ la joxee benn affaire kay, boo ko ci déggul sax jërul dugal élément bi.
Ok.
Aywa, noo gisee Bougane moom ndaw si insisté na journaliste bi ni ko kon yow da ngay dem, mu ni déet, man moomuma sama bopp. Waaw, moomuma sama bopp la Bougane wax ci biir, moomul boppam. Voilà, ayca.
Waaw, jërëjëf. Xam nga son bu.
Waaw.
Gis nga yëf yi. Boo fi nekkee di jàngat ñoom Bougane ak ñoom Mimi seen doxalin, defe naa ni yow boo deful ndànk sax, léegi nga bokk ci ñi ñuy jouer. Mbir mi jeu la boo xam ni ñaari nit ñooy jouer. Gis nga ñii doxuñu, dañ leen di dox.
Ñan la?
Ñoom Mimi ak Bougane ak mbootaay googu.
Dañ leen di dox.
Dañ leen di dox, doxuñu. Ñoom doxuñu, puusuñu pion, ñoom ñooy pion yi te xamuñu ni ñooy pion yi. C'est que loolu mooy li grave, c'est que am na ñu nekk ci seen biir ñoo xam ni peut-être xam nañu ay pion lañ. Mais am na ñoo xam ni moom xamu, dañoo defe ne ñoom acteur principal ci mbir mi lañ. Ñu leen di gëmloo ne leen acteur principal ci yëf yi ngeen.
Waaw.
Ñoom ñu gëm ko. Yaa ngi dégg? Ñooñu nag ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi xamuñu. Xam nga man Bougane dafa contradictoire ci wax ci man li mu wax.
Waaw, ci naka?
Bougane daf ne boo bokkee ci kuréel, lu ñu wax da nga cay ànd.
Waaw.
Bougane fii la fi bokk ci kuréel ne couleur yii neexuma. Génn kuréel ga ne couleur yi bii dafa lii, bii dafa laa, couleur yu ñee la. Tey jii ñu war a wuyu ji président Macky Sall, mu ne moom munta wax. Boo ko indilaatee couleur am yoo couleur yi mu doon wax nag barki Demba Ndiaye ah. Léegi mu daa dee ñëw ci ki nga xamante ni kii moom mooy gis nga son bi. Gis nga président Macky Sall xam na li muy def bu baax. Yow da nga yàq émission bi ni nga may wax noonu ci kii bi.
Non, demal, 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 demal.
C'est que bu may wax tamit. Yaa ngi nekk ci sa téléphone bi.
Non, demal, demal rek.
Da ngay yàq émission bi yow. Fi mu toll ci yàq nga jëm yow it. Waaw, mais yow da nga ku dëgër bopp nga nag. Xam nga. Est-ce que xam nga li ma la wax? Xam nga président Macky Sall dafa am loo xamante ne bii moom la def. Dama la bëgg a xamal ne la opposition bee bi mu wootee xam na ni am na ñoo xam ne dinañ ko wuyu si te am na ñu ko dut wuyu si, mais am na ci ñu koy wuyu si am na fa pion, ci ñu ko dut wuyu si am na fa ay pion.
Ñu taxaw bañ.
Waaw, ñaari côté yépp am na fa ñoo xam ne ñoo ko fay nekkal. Ñi wuyu si mooy ñi yóbbaale ñenn ñi. Ña toog la ñuy waxtaanee am na fa it ay nit. Comprendre nga? Gis nga nag boo rëddul saw yoonu bopp yow, jéem a dox ci say mbiri bopp, da ngay nax sa bopp. Xam nga problème bi Bougane dafa waxaat benn wax, xam nga dafa wax ne gole gaa ngi yàq tool bi. Ki yàq tool bi kan la? Moom kan la bëgg a tuddee ne moom moo yàq tool bi?
Président.
Waaw, moom la bëgg a dem wuyu ji ko.
Waaw.
Pour mu régler ko tool bi.
Moom la bëgg.
Moom la bëgg a wuyu ji pour mu régler ko tool bi.
Waaw, dafa bëgg wax ne même ki muy wuyu ji àndul ak moom.
Waaw, mais moom dafa waaw, mais kii yàq bu dee moo la woo pour régler problème bi.
Ñoom ñoo ko bind leetar.
Ah non, c'est que dama ne kii yàq, c'est que xam nga foofu lañ war a toon a njëkk a dugg.
Voilà, foofay problème bi.
Xam nga ñoom tey dañuy wax wax joo xamante ne bii ak lii xew dafay woroo. Maanaam tey nga ne bugguma ñu pousse élection waaye dinaa dem wuyu ji. Te réew mi dafa nekk foo xamante ne fii tey dafa mel ni tey léegi diggante bi président Macky Sall war na cee man dara. War naa mën a jekki-jekki ne waa élection yi moom waratu la mën a am, waaye léegi dañuy def nii. Président Macky Sall dana woon moom dugalut yoo xam ci mbirum yoon.
Waaw.
Conseil constitutionnel wax na li muy wax ba pare.
Waaw.
Ah, Ginnaaw wax na li muy wax ba pare, léegi président Macky Sall moom moo war a wañ def leneen pour ñu wañ loxo conseil constitutionnel pour mu def léegi ñoom li ñu bëgg. Kon kañ bu boobaa ñoom li ñu doon bañ ñu ngi koy nangu.
Mais moom wax naa sànq Assane mooy gardien de la constitution moom président.
Waaw, non, c'est que dama ne am na loo xamante ni bii tey dafa am dossier yu bari dane mi ngi ci loxo yoon, yoon la bàyyi pour ñu def. Kon fii tamit contradiction boobu waru cee am.
Waaw.
Sinon rek mbir bi day contradiction.
Xam nga laaj naa
am na loo xamante ni bii pour kiiw électoral baa ngi dem normal. Yaa ngi dégg, am na loo xamante ni bii tey ñoom ñii ñëpp tey nga xam ne ñoo bokk tey même problème. Man bi ma déggee keroog PDS jël moo boo xamante ne bi droit d'auteur la sax, ñoom dañoo war a fay waa Pastef, Sonko day bokk, ñoom ñu naan Karim day bokk.
Waaw.
Ma ne waaw léegi Mbir mi léegi dafa mujj soppeeku, ñu naan ay résistance, Karim day bokk.
ak résistance.
Ma ne waaw yëf yi moom léegi moom nu mu demee nii. Te démb waa ji ne la lii nañ leen ko xeex, ngeen ne ko xeexuñu.
Waaw.
Tey ngeen ne aywa leen nañ leen xeexi nag. Xeex passé na, nit ñi xeexuñu. Nit ñi élection la ñuy dem.
Waaw.
Nekkuñu di jàmmaarloo ko xeex.
Waaw.
Léegi ñii nag lii nga xam ne moom lañ bëgg a def nii.
Léegi wuy ji gi maa ngi lay wax sànq rek nga baal ma, wuy ji gi nee naa léegi ki ñuy wuy ji.
Waaw.
Est-ce que moo war a régler problème bi?
Mais waru ko régler, loolu mooy problème bi fi mu toll nii.
Ah, di njiitu réew mi.
Non, du moom moo ko war a régler quand même. Day dem ay élection. Lii ñii ñoom ñëpp, Aly Ngouille Ndiaye taxawoon na fi ne problème yii du problème.
Waaw.
Daloon na fi ci wàllum kii ci fi Mimi Touré mii tey defu ko fi woon, ñaata yoon nga ko fi répété?
Ok.
Ñoom Bougane ñii tey bu ñu leen kale wutoon duñu wax, duñ ne am na benn problème. Tey kale nañ ma rek nga ne man il faut man daal mbir mi.
Mais Aly Ngouille kale wuñ ko te dem na, bokk na ca.
Bougane dafa defoon xalaat boo xam dafa amoon xalaat, man dama bëgg mu dem ci ay idée boppam, bañ a topp masse bi.
D'accord.
Parce que fi mu toll nii bu duggee dugg ci masse lii danañ ko def loo xam ni bugg ko, comprendre nga. Ba noppi la ko toppoon gën koo topp.
Muy doon mbedd moom.
Te daf cee war a dafa war a génn ci mbedd mii mu dugg. Mbedd mii ñu koy dugal, ñii di ko ci dugal, genn wàll gi xamut lan moo lan la ñuy liggéey. Defe na ni ñoo bokk lu ñuy kii ak yooyu. Xam nga ñoom wax nañ ba ne même am na ay candidats yoo xamante ni bii jàll nañ sax, bokk nañ ci mbir mi.
Aly Ngouille la moo jiite kàddu moo yor kàddu gi.
Waaw, xam nga Candidat yi kii, mais ci biir candidat yi jàll yooyu.
Aly Ngouille moo yor kàddu gi.
Ah. Waaw, kàddu googu mu yor.
Te jàll na.
Aly Ngouille fu mu nekkoon barki Demba Ndiaye, mook Bougane ñoo bokkoon même musique bu ñu doon fecc. Kañ lañ ko commencé bokk?
Fan yi.
Fan yii lañ ko bokk.
Mais
Bougane du poser question kii kañ la bokk ak man di daax fecc rek tamitam kii du poser question bi.
Ndax bokkuñu woon
Ah, yow bokkoo leen woon géwél gu leen doon tëggal, jekk-jekk ngeen gis Aly Ngouille di fecc, ñëw fekk si la ci sam fecc ba noppi nag dàq la ko, jiite ko far, jiite chorégraphe bi naan la bu nee la jaaral ni nga jaar nii, bu nee la jaaral ne nga jaar ne. Doo xoolaat yëf yi.
Wax nga dëgg de.
Ah.
Wóorut de, wóorut de.
D'accord.
Xam nga.
Léegi da nga may may rek li nga may wax naan damaa dëgër bopp, xam nga c'est très normal. Ma montré Assane li mu doon wax bokkul ak ñun li ñu dégg ci Bougane.
Non, man xam nga léeg-léeg da nga teg élément ma wax nga ne ma loolu nekkul ci élément
Waaw, moom léegi moom laa la wax léegi.
Yow da ngaa déglu woon élément.
Waaw, da nga ko yow déglu woo ko léegi da léegi dama bëgg ñu bokk déglu.
Mais moom gën a teg na léeg-léeg damay wax mu ne ma yaa ngi génne élément bi ma fi teg laa wax.
Non, mais yow ci suuf da nga ne ma dégg nga ko.
Ah non, déglu naa ko.
Waaw, léegi lu tax kon nga bàyyi ci lii nga dégg?
Mais li ma déglu li nga teg laa wax. Xam nga boo tegee dara ni ma loo dégg élément.
Non, lii rek kii waa déglu li Bougane wax.
Mooy bu bëggoon a lijjanti problème bi dana ko def avant conseil constitutionnel di génne liste bi.
D'accord.
Waaw, léegi bàyyi na ba conseil constitutionnel génne listam ba pare. Au lieu mu tontu ñu, mu ne moom nañu ñëw ci invitation bu mu def.
Wuy si ko. Ndax di ngeen dem?
Man personnellement, man su ma doon décider dama naan du ma ko wuy ji.
Waaw, su ma doon.
Parce que jàpp naa ne lu mu lijjanti wutoon avant décision conseil constitutionnel mënu koo lijjanti après décision conseil constitutionnel.
Kon ndax mën nañ leen fa séntu di ngeen dina mën nañ leen fa xaar ci wuyu ji Macky Sall?
Non, ma ne du man may décider. Boo nekkee ci biir mbooloo, même boo d'accord, da ngay respecter décision mbooloo.
Voilà, kon dégg nga li Bougane.
Mbooloo mi dañoo wut décision. Mbooloo mi jëlaguñ décision de.
Dañuy dem tey 18 heures nga ne jëluñ.
Non, tey lañ leen convoqué. 18 heures.
Assane mi lu ko dal tey dañuy kii Mimi moo ne demut.
Waaw, dama ne Waaw.
Amsatou Sow Sidibé ak Hadjibou Soumaré.
Mais ñeet waxaguñ dara de.
Li mu wax leer na Assane.
Non, xam naa waxuma kii de, dama ne.
Après boo continuer discussion bi.
Waaw.
Mbir mi yëpp wëlbatiku na ko ci Mimi mi ne du dem. Ci moom la dal ci kawam, kon kay loolu mooy wane ne.
Wax na ko après.
Ma ne la initiative lettre.
Non, mais ni mu ko li mu wax noonu Ki muy wax noonu kañ.
président de la République. Moom si boppam ki taxaw di ngal-ngali ne moom bokkul ca ñay dem ak nangam nang et puis dafa am solo.
ku mu doon ku dul Ki taxaw di ngal-ngali noonu kooku
Li mu li mu posté.
Mimi Touré la.
Voilà.
Li mu posté.
Waaw.
Moom li mu posté.
Mimi Touré.
La mu wax. Waxul benn yoon ne Intérêt général dafa ne moom ka ko def loolu mooy ki ko di génne assemblée, ki ko toroxal maanaam. Mais loolu problème personnel am la.
Ah, mais commencé nañoo ŋàññi Mimi mi jël position ni du ma dem.
Waaw.
Nee na problème mu personnel am lay xeex.
Waaw.
Waaw, kon kay Assane leer na. Léegi moom nee na décider bu doon mooy décider moom Bougane demut.
Demut, waaw.
Mais dafa bokk ci kuréel gu décider dem.
Waaw, mais boo
Mais kuréel gi nag ñoom waxaguñ dañuy dem.
Couleur yi.
Waaw, lii nag laa soxla woon waa ji mu
Mais kuréel gi laa waxaguñ danañ dem wala duñ dem. 18 heures leen convoqué.
Couleur ya.
Ma ne président Macky Sall moo leen wax ñëw leen fi 18 heures.
Waaw.
Léegi mi leen diglu ba xam danañ ko wuy si wala duñ ko wuy si.
C'est que dama laa bëgg a xamal lenn, ñoom ñii son yi bu dee ab opposition nga ne. Gis nga lii di leen dal nii. Ku ca dugg génn ca pale ba, dana mel ni ba Idrissa Seck Ablaye Wade dugal ko pale génn.
Mais ça dépasse la nga fay wax rek.
Booy balaa ngay dugg mën ngaa doon dara de. Waaye bés boo génnee.
Waaw.
Booy ba nga xam ne summi nga mu ma doonatoo dara.
Léegi ñoom, léegi Assane, kon ci li wax ni yow Assane da nga jàpp ni ñoom duñ dem. Duñ dem tey.
Non, waxaguñ dara de. Defaguñ conférence de presse.
18 heures.
Non, moom moo bind neen 18 heures ñëw leen. Président moo ne wax ñëw leen 18 heures.
Dañuy dem.
Mais ñoom waxaguñ ban heure la ñuy dem ak dinañ dem wala duñ dem.
Tey 18 heures la. Déggoon ndaw si Bi nee na ko da ngeen dem tey 18 heures.
Waaw, tey la.
Nee na ko tey jii 18 heures la ndax da ngay dem.
Waaw.
Mu ni moom du moom mooy décider, bu doon décider du dem.
Waaw, mais kuréel gi moom ñoo kuréel gi waxaguñ si dara ba xam dinañ dem wala duñ dem.
Ah, kon ñoom duñ dem.
Ah, wóoruguma.
Ah, d'accord.
Xamaguma ba xam nañ demam déet.
Ay ja alaaji, kon c'est bon.
En tout cas daal, maa ngi leen di xamal ne ñii bés buñ duggee ba génn fee ba ñu xam ne yëlbu nañ. Ah waaw.
Buñ demee.
Luñ fay def?
Dem mu munta ñàkk ndax ñoom ñoo bind leetar.
Élection yaa ngi ñëw.
Ñoom ñoo ko sàkk.
Xam nga c'est que ñoom li ñuy def nii, maanaam day mel ni njariñ seen njariñu bopp kese la quoi, comprendre nga?
Ñoo ko sàkk.
Maanaam loolu moom mooy li nga xamante ne bi dafa mel ni fa lañ leen jëmale, maanaam seen njariñu bopp buñ topp seen bëgg-bëgg bëgg a doon candidat bu mu la jaral yenn yi.
Kale bi. Kale bi. Waaw.
Parce que par yenn saa yi jëlal réew mi nga jiital. Sénégalais yi liñ bëgg mooy dem ci ay élection ci jàmm ak salaam, voté, gagné. Yaa ngi dégg? Ñoom ñii nag bu fekkee ne njariñal bopp kese kese, par yenn saa yi da ngay jël sa njariñu bopp nga jël ko Assane tegee ko nële, daa di xool intérêt réew mi. Loolu lañ war a def. Mais lii di may nit
Mais nee nañ fichier bi baaxut, fichier bi baaxut.
Non, di may nit kii pour nu ñu pousser ay élection, loolu waruñu ko ci kenn waru cee jéem a jàpp. Te nag képp koo xam ne ki yaa ngi dem di wuy yi, foofu la la nit ñi di dëkkale. Bu yeboo nag ñu xam ko balaa ñuy dem de, parce que amul kenn kuy dem di dugg te nit ñi jàpp ni yow sa bopp doo nga la ñor fi mu toll noonu. Donc nañ jël seen mbiri bopp teg ko ci suuf.
D'accord.
Te jël réew mi jiital ko. Yaa ngi dégg?
Te ni
Élection kenn mësu ko fee puus. Te ñii ñi ngi ci yoonu, ñoom ñooy éléments yi nga xamante ne bi tey ñoom ñooy mën a crédibiliser mbir moom.
Ok.
Buñ fa demee dinañ kii président wax ak ñoom, ñu daal di wax ñu ne bon, vraiment dinañ xool ba xam nu ñuy def ak kii ak yooyu. Bu ñu demee régler seen problème mooy nañ pousse élection yi. Loolu la di.
Ok.
Léegi ki koy pousse moom nu mu ko bëggee?
D'accord.
Donc ñoom ñii nag nañ xam ni daal conseil constitutionnel wax na ba ne 20 candidat yi ñooy dem. Sénégalais yaa ngi préparé di xaar ay élection, nit ñi dem jëli ji seeni carte, di xaar bés ba jot ñu voté ji. Nañ liggéey ci loolu. Bu dee ñoom dañu bëgg changement li yépp dañ. Nañ xool ci candidat yi koo xam ne kii gis nañ ni mën nañoo ànd ak moom, ñu ànd ak moom. Candidat yi bari nañ, plus de 20 lañ.
Mais di fàttali nag ñoom bu ñu demee bañ nangoo jël yëf yi tegaat ko ci taabal ji, pousse élection yi moom mënatul ñàkk.
Ah, bu boobaa nañ xam ne ñoom la rek. Bu ñu fi poussé élection, bu kenn taxaw naan waxuma fi léegi, waxuma ba nga duggee pale nga ci bokk.
Waaw, même buñ ko poussé ku duggoon ca nga
Mais dina am ñu dem moom, ndax Aly Ngouille mi yor seen kàddu ba mu demee sëñ Mountakha lam ko wax leer na.
Aly Ngouille nag daf leen a fekkoon ñuy fecc seen fecc.
Mais moom jàll na ba pare. Moom fichier bi la wax
Mu ñëw ñu ne kii ñu dàq Yuusa, loolu mooy la.
Moom jàll na ba pare, nee na fichier bee wóor, fichier bi. Moom candidat la di.
Ah, xam nga yow Assane, dimbali ma. Aywa, daa jàll wala dañ leen a jàllale?
Looy tàggoo?
Man.
Toogal foofu rek.
Nee na léegi lu mu dégg ci élément bi lay wax. Bu dee déggoon ci suuf sax liñ teg lay wax.
Waaw. Dégg Élément bi laa dégg.
Day wax rek. Chaque jour mu wax lu mu déggul.
Léeg-léeg mu riita mbale waale. Mais ana imam Babacar Mbuub sàmm jikko yi, moom jàll na, bokk na si di ñuy dem wuy ji.
Mooy sa xarit, yow laa koy laaj.
Man dama gëj a dégg moom jàll na wala jàllutoon.
Yow laa koy laaj, Assane.
Parrainage déggoo si dara si moom.
Yow laa koy laaj.
Ah, war nañoo xam ci lu mu nekk de. Imam Ababacar Mbuub, ñu ngi sàkku daal ñu xam ci li nga nekk, nga def poste wala nga génn wala nga xam ci ñu xam dara si yow daal. Wax dëgg yàlla man dégguma ci moom dara. Te moom dafa bokk ci réew mi.
Bu fekkee ni moom doxal na réew mi fi mu doon yóotu jotu fa, mën naa ñëwaat mu continuer waat ci mbirum sàmm jikko yi, ndax ñoom ñi ngi fi kat di doxal te problème yaa ngi fi. War na ñëwaat doxal ndax dañ ko soxla ci pénc mi. Imam Babacar.
Xaabaabal yaatal ba mu yaatu. Loo ko laaj nag mu am solo, mu daal ni waaw, joxal El Hadj, waaw.
Non, dañ ko dama ko gëj a dégg te bëgg Waaw, incha Allah dinaa ko kii.
Waaw, woo ko téléphone, woo ko, am nga numéro.
Di tàggu, di nuyu ustaas yëpp, di ko teg si loxo ustaas Njaga Sekk, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, ndax émission bi lépp lu fi aw rek, wax dëgg Yàlla mi ngi koy siifur ba démb rek bi ma waxee si plainte bi retiré, après si la ma woo leeral ma, après si la ma am waaye oustaz Makhtar Sarr ak ñëpp ñun ñoom retiré wuñ seen plainte. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni nañ dem ba ci kanam, incha Allah.